Mbokk na Sans Limites TV, ginnaaw mi ñu ñëw kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors dañu seet ci Bour Gueweul, suñu papa, suñu tonton. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan. Prétexte waxtaan bi nag, xam ngeen Ama Baldé ak Modou Lo dañuy bëree dimanche bii di ñëw. Moom nag amul temps, waaye dañuy ñëw rek profité jël ko joxe xalaat. Bour, maa lay nuyu.
Ouzin, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel ak sa caméraman. Xanaa rek di tàmbalee rek fi ñu daan tàmbalee, mooy di sant Yàlla tey julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla na Yàlla wàcc ci moom leer ak yërmande, ci moom ak i sahabatu rasul yëpp, ak ci jàmbaar yi nga xam ni ñoo xeex xeexub lislaam tey ba ashhadu an laa ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah wër àddina. Mooy ñaanal suma wayjur wu jigéen, sang ba sang may sa ngoone njaay bi daa fale si ga njëre fa mu tëdd ca armi li mbaaw, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moom ak kum fa fekk ak koo fekk. Di ñaanal Yàlla sama baay nga xam ne tey moo fi des ak suñu tante Maqa di May Njuuf, Yàlla dëgëral ko, may ko kattan. Di ziar njaboot gi ñëpp, Ouzin. Waaye nag Ouzin, nga baal ma rek ma nuyu sama buntu ci Cheikhul Khadim, di Mawlana Cheikh Ibrahim Ibnu Serigne Mbacke Madina Cheikhul Xayri, di ko ñaanal sama borom defal ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Di ñaanal magam ju baax ci nga xam ne tey moo toog toogaay borom Madina, di Cheikh Mbacke. Toogaay bii ak yan bii nga xam ne kurul borom att na ko, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taawulee. Waaye di ndokkeel ak ñaanal doomi Cheikh Mouhamadul Moustapha al Xalifatul Awwal, di Cheikh Ahmadul Muxtaar. Jotaayu Cheikh Moustapha bii mu toogee, Yàlla na ci sax, Yàlla na yàgg. Waaye nag di ziar ak ndokkeel kani woon illahi kalimatillahi al-ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal Yàlla yen bi Yàlla bu mu laal suuf, te ñu rafet njort ne du laal suuf. Barki dem nag dama nuyoo, am ku commenté ne buur waroon nuyu murit yi rek yem ci, ma ne ko wax nga dëgg. Kon Ouzin, ñoo ngi ndokkeel Seydi Boubacar Si moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi, moom mi nga xam ne tey moo toog toogaayu Seydil Hadji Malick, di ñaan Yàlla, Yàlla na daje ngërëmul Cheikh Tidiane ci liggéeyam bu rëy bii. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mahi mi nga xam ni mooy doomi Mawlana Cheikh al Islam, di ko ndokkeel, Yàlla dëgëral ko, di ziar rakkam yépp. Waaye di ci sippi nag sama xarit, di kenn ci man, di Mawlaaya Cheikh Aqibu Ibrahim. Di ndokkeel doomi Seyna Mandione, Cheikh Amadul Mokhtar fële ca Yoof, nga xam ni day sëtub yonti Yàlla Isa, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, waa ahlulaay yëpp. Waaye di nuyu jàngu beeg, di nuyu ñëpp nag. Ouzin, bàyyi ma kenn, xam nga nuyoo buur nag fu mu gudd, ndax xam nga buur ñëpp koy safe. Waaw, ñëpp koy safoo, ñëpp koy safoo.
Macha Allah, am na solo. Alors comme ni ma ko junjee sànq rek, ki nga xamante Ama Baldé woote na open press. Ama Baldé, nit ñi gëjoon ko gis. Lan la lamb di gagné ci ñëwaatam?
Li ci làmb di gagné, Ouzin, bari na. Dama la wax léegi ne la Ama Baldé bokk na ci mbër yi nga xam li muy drainer ci ful néew na mbër mu koy drainer ci ful. Loolu nag yàgg na, demul ba dégg daal yi. Ama Baldé rek ci dégg géew mu takku jàjju ba jekk, jël butéew di litre boobu wër géew bi, danga naan ah, kii kan la boo xamul kuy bàyyam. Donc toogaay bi yàgg na, il a beaucoup souffert nag, quoi qu'on dise. Te avance bi rek moo ko yóbbee nag, mooy nga jël avance, blessure ñëw, nga blessé, sa adversaire blessé, ah, Covid jaar fii, ça a été un peu compliqué ci mbër moo xam ni ci làmb lay dundee, ci làmb la yor famem. Waaye tey li wolof naan lu jot rek yomb. Avance métti na ci moom, métti na ci Modou. Wax dëgg Yàlla, ak lu mën a am, xëj na moom chance Modou mooy Modou moom mujjee bëree. Donc ak lu mën a am, liñ naan nag wura ba dem na këng, waxi mag dem dañ saali foog jël am. Waaye nag ñëw Ama Baldé wala bëre waatu Ama Baldé ci làmb bu dimanche, ngay xam ne nag am lu mu doon làmb, Ouzin.
Ama Baldé dañ ko gis au début, dañ ko gisoon mu volume wu jël volume, ñu dem ba jour yi di jege si, ñu sentir ni dafa mel ni ko wàññi poids. Lan nga ko gisee?
Non, il a un format athlétique. Xam nga nag, il est entouré que des sportifs. Ñoom xëj na ñoo xam seen mbër li mu soxla, ñoo xam peut-être que seen mbër pourquoi ñu bëgg ko miser sur la rapidité. Dëgg la, effectivement Modou Lo kuy bëre rek moom foog nga am vivacité, parce que mbër la moo xam ne Yàlla daf ko may vivacité. Mais Modou Lo, defet yi mu jël yëpp, vivacité daanu ko, doole moo koy daan. Mooy da nga koy ëpp doole ñaari yoon pour mën ko daan.
Boo xoolee l'exemple ci digganteem ak Balla Gaye 2, ñaari defi dim jël yëpp, nga xool ci digganteem ak Serigne Dia Bombardier, nga xool aussi ci maanaam ci Balla Gaye bi muy bëriwaat ak moom, Balla Gaye bi mu ñëwee dafa indi benn volume. Donc est-ce que du day mbër moo xam ne soo ko ëppul doole ñaar yoon mën nga ko daan? Loolu benn jàngat la, damay jàngat rek pour ñu résumer, ñu comprendre. Beneen bi ci des mooy que Ama Baldé bëgg na am souplesse ak rapidité. Donc loolu lim lay jàngal mooy dafay xeex si, parce que su doon bëre si dana yokkaat volume am, mais bëriwul, day xeex si. Est-ce que nag bëre ku mel ni Modou Lo samp jaaga, est-ce que war na? Moo tax ma ne ko keroog Ama jom ji dafa bari lool, waaye combat bi du combat jom. Fit wi dafa bari lool, waaye combat bi du combat fit. Combat bu très tactique la, bu très très tactique, parce que yooyu yëpp lum ci indi Modou Lo am na ko, te ñun Sénégalais yi mën nañu témoigner loolu. Donc am xelam lay bëree ak moom ba am li muy am ci Modou Lo. Maintenant nag dimanche yàggatul, mais en tout cas il a forme très athlète, sincèrement parler. Forme bii man mu yor laa gën a d'accord, moom laa gën a gëm que ba mu yoroon, te amoon naa honnêteté de le dire. Il a une forme extraordinaire, ba xoolee xam ni am na doole, yaram bi dagg na, te it bëgg na bés bi lool. Waaye Ousseyn, li ma gën a jaaxal, Ama Baldé dafa rakkaaju.
Dafa rakkaaju.
Dafa rakkaaju lool guddi.
Mais rakkaaju est-ce que jig na?
Ah kay Ousseyn, Ama lu mu yor ci lan la taxaw? Ousseyn, dama koy wax di ko waxaat, te sama wax ji nañ ko jàppaat, ku ko mën a dagg nanga ko TikTok. Bi ma naan daan Modou Lo doon nekk roi des arènes, ni ma leeree boobu Modou Lo bëriwul combat royal. Loolu jaaxal na ma. Ci dimanche dinaa ci am réponse bu leer. Ama Baldé fan la teg li muy wax, fan la teg ba ñeme Modou Lo, xaw ma ko. Waaye Ousseyn, ki muy dajal, il est très violent. Ousseyn, mbër mu fitu la, mbër mu géeju la ci fit.
Mais sax combat fi da koy
Waaw, xam nga mbër mënta ñàkk yooyu nag. Ousseyn, ku ñu dugal ci stade 800 000 personnes, nga simee ko ngemb, ñu boole la ak sa morom ne leen xeex leen foofu moom, ala kulli haal di nga fitu. Mais combat bu très tactique la, que ci Modou Lo, que ci Ama Baldé, mais surtout ci Ama Baldé, surtout ci Ama Baldé. Ousseyn, ma waxaat ko, surtout ci Ama Baldé. Des fois nga analyser ñu ne diw la faral. Ñun on n'a pas intérêt à faral Modou Lo wala Ama Baldé, kenn ñoom joxuñ ci fukki dërëm, ndax Sénégalais ñaare lim bëgg dégg rek lay bëgg ku ko wax, te am na ñoo xam ne bindoowuñu noonu. Li ma xaw a gis ci côté Modou Lo mooy gisuguma ko mu takk laar, gisuguma ko mu takk ak fas, gisuguma ko mu raayoo saafara. Est-ce que bés ba loolu lay indi? Bu ko indee, la ma doon tiit dinaa ko tiit naa. Modou Lo, li ma jaaxal day mooy dafa mel dafa génn làmb, te warta génn làmb nag.
Làmb ji toll nii.
Waaw, waaye dama ni bu dee mu ngay bàkku mbay si mbay ak Ababacar Mbay, kon jàpp naa ne war naa mën a takk, war naa mën a sangu nag, ndax on ne peut pas aimer une chose ba noppi aimer son contraire. Nga xam ni làmb lay def, Modou Xarañ Lo nga gëm ni làmb lay def, te il est le roi des arènes. Ama làmb ji jaral na ko dem ba Inde nag ko jaral. Ki muy dajeel xale bu gëm ni da koy daan la, xale bu ko yàgg diir la, xale bu gëm ni que li ci moom da koy foqati, ndax bor la bu mu yoreel ay magam. Dafa daan magam ja ma seen deux fois avec la manière. Keroog bi ama seen ñëwee ci Ci open press Ama da ko ni fayul ma, fayul ma. Dëgg la nag, Yàllaa fi ne. Modou mën naa ñëw dimanche, takkuwul, naanul, amaana am lim bëgg. Waaye ak lu mën a am, rang-kang kung dana am, waaw.
Alors li ma la bëgg a laaj un peu, Ama dafa am benn mëninam bu nekk si moom. Ama léeg-léeg day këf tànk, léeg-léeg day këf tànk, léeg-léeg sax mu bàyyi ko fël la, mais nag lu lay takk rotation bu muy def noonu, est-ce que.
Nee naa day ñëw, ma ni bu mu dem, ñu ne mën a dem. Gisuma ni dafa war a mamm. Bu mammee, Modou Lo dana ko freiné, te bu ko freiné dana samp jaaga ak moom. Te bu sampee jaaga ak moom, bu jàppante ak Ama, dina ko xañ lim bëgg a def. Lim bëgg a def, xam na ne Ama day bëgg a jeexal bëri bi. Te bu ko Modou Lo xasee ba freiné ko, ba ñu ba téye ko, day endurer le combat bi, da ko yàggloo. Pas parce que yaa ngi dégg aussi li ma def. Donc round d'observation munu ci ñàkk. Mbër mu toll ni Modou Lo, doo indaale li nga indaale rek bëgg ko tari abajadda, déedéet. Mbëru mel ni mën li Modou Lo, da nga koy déglu, xool est-ce que dafa bëgg a ñëw. Par Ama ñaare ñi mu touché ñëpp, arbitre dinañ prip, mu gëdd la dox ci kaw, ngeen daje, mu rappel la ay coup ci kaw ba xeex bi sax liggéey li muy liggéey ci suuf. Modou Lo, ñi ko rappel ñëpp dafa samp ak ñoom jaaga, ngay dóor muy fayu. Fu ko ma
Ni ñu sutantee bari.
Fu ko Ama Baldé dóoree dana fayu. Waaye Ouzin, Ama ñi ko sut ñëpp ëpp leen, dalee na daan ba mu des ne sa guy gi. Te Modou Lo ñi mu tollal maas ñëpp kenn daanu ko ci.
Loolu si grave.
Combat bu extraordinaire la, Ouzin, un combat éclair. Li may ñaan mooy supporter nañu dal. Sur du copain du côté de Ama Baldé, ay supporters waruñu excité wu. No waruñu sax excité wu ndax bés bi jomb leen. Waruñu jaxasoo ndax bés bi jomb leen. Waruñu am euphorie. Waruñu indaale lu ñu waay def ñu def la ko bu la kii, déedéet. Bés bu ñu indee loolu, Modou Lo yéen Ama Baldé, bés bi toog. Ouzin, yaa ngi may dégg? Mooy bu Ama ñëwee, c'est sûr que waa Pikine danañu show ci show lu neex. Bés bu duggee ci làmb ji ak euphorie, Modou Lo bàyyee ko ak bés bi, toog ci cumukaayam. Bés bi feet la, waaye nekkul bés bu festive ci Ama Baldé. Ama Baldé doit retrouver tous ses esprits ci combat boobu. Ñi muy àndal dal ba maanaam ba gën ko dal moom Ama Baldé. Gis naa ñi muy àndal, xam naa leen. Donc nañu ko dimbali ci loolu. Gis nga Modou Lo mi, dëkk ko yomb na, waaye ñime ko yombul. Ah oui.
Combat bi bu laajee arrière, ndax Ama dafa war a arrière? Parce que dañuy gis benn pression, ñu bëri ñu ne Ama bu arrière, Pathé Baldé dañu mën ko Ama bu arrière ma bàyyi ko. Mais est-ce que loolu du pression supplémentaire?
De nit ak nit ak meloom. Ama du arrière. Te billahi néew ma ko dawal song Modou Lo, waxuma ko de Ouzin, déedéet. Bu dawee gëdd ko lay am fa lay amee. Na fexe ba am ak Modou Lo round d'observation ba xam lan la, ba xam kii lan la indi tey. Ndax Modou Lo, maa ngi liir ci kanam gi que dafa bëgg xeex Ama Baldé, loolu la gëm. Non, dafa bëgg xeex ak moom. Mais est-ce que Ama xeex bi dafa war a sax, Ouzin? Xeex bu sax boobu laa ne d'accord ma. Non, Ama borom fit la. Bu xeex ak Modou Lo xeex bu sax mën na ko indil ay problème, parce que tànk yi ñuy teg du doon benn. Buñ ko gëmloo affaire guerrier, non guerrier nga, góor Yàlla nga, jàmbaar nga, way déedéet. Lamb stratégie la. Modou Lo, ku ko ni yaa mën Ama Baldé, yaa ngi koy naax. Xale boo magee 3 at 4 mu rampe ba dajeek yow 4 at, luñ ko wax mu ne yow.
Bu bëggee ñëw ci esprit wu tey ma corriger ko, dama koy duma. Waxoon na ma nangam, barki Xaadimu Rasuul, am lu ko naqari. Non, day am defet, dañ koy daan. Donc cër bi ko Ama Baldé jox, cër boobu la war a jox Ama Baldé pour mën a bëre ak moom.
Modou Lo, yéen atu la am si làmb ji?
Am na tout parce que il est le plus expérimenté, quel que soit alpha. Mooy am na opportunité croiser ay adversaires yoo xamante ne xëy na Ama amagul chance de croiser lañ ci dundam. Mooy que longévité bi aussi joué na ci carrière bi. Ñaareel bi, Modou dafa bëree, dafa bëri ay qualité bëri yu bokkul. Modou Lo balaa mu mën a bëri dëgg, xeex beeg bëri bi ànd. Balaa moo mën a bëri dëgg nga touché ko. Mbër la mu bari clé, mën nga ko yëkkati ba ci kaw dóor suuf te taxul nga daan ko. Mën nga daw jël tànk te ay tànkam te doo ko daan. Mën nga ko wër takk ko te doo ko daan. Donc dafa am ay qualité bëre yu extraordinaire. Mooy bëre bi sax na, bëre bi xóot na. Parce que nag ndaanaan yu bëre yi ñëpp yi fi nekkoon yëpp, ku ci nekk bëri na ak yow te Yàlla daf ko ci may ndam. Donc am na ay atu ci mbapat mook Ama Baldé. Bu ñu jàppante, déglante, lu bëri bi sori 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 sori, Modou moo moomee. Waaw, loolu moom.
Doole instant bi, kan moo sàcc sa morom doole?
Non.
Visuellement, visuellement.
Jàpp ma ni ëppante nañu doole, gisuma ko. Nee naa la Modou benn atu la am ci combat bi, mooy que Ama maasam la. Loolu ça, waaw, loolu ça joue. Donc gisuma ni ñu xaw a ëppante doole, gisuma ko, sincèrement parler, gisuma ko ci. Ndax gis naa ñaari open press yëpp, mais vraiment gisuma seen ëppante doole.
Mais Modou Lo am na ay atout aussi si côté encadrement. Boo xoolee ay Franc yi ko àndal, Goro Sock am dañu am masse si côté contact ba yooyu. Ama, est-ce que loolu du ko xaw a handicapé bu ñu xoolee li ko wër?
Non, Ama ay soq la doon kontagal, ay gars yu bari doole.
Dafa diis, macha Allah.
Waaw, ay gars yu combat bi li koy gagné du loolu Ouzin, ay diw kii la doon kontagal, ay déedéet. Combat bi ñu jëm, stratégie moo koy gagné ak pexe. Du euphorie, du bari doole, du mën a bëri. Ku ci nekk da nga taxaw ci tànk war a naq sa adversaire ba piéger ko, induire ko en erreur pour mën ko daan. Ndax ñoom ñaar ñëpp ay boromi fit lañu, ñoom ñaar ñëpp ay xeexkat lañu, ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañu. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bés bi yegg na la foo xam ni bés musu la fa yegg. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mbooloo mi topp sa ginnaaw, boo ko nattee bés bi dootul deltu gannaaw. Donc bés nag bu tollee noonu, ku ci nekk booy ñëw stratégie ngay indaale, ànd ak le très bon stratège ak concentration bu mat sëkk. Du bésu nganda ngandalu, du bésu kii mooy kii yaa moom fii, fii lañ dëkk way, déedéet. Bés bu laaj stratégie la ak concentration bu doy. Te Ama Baldé bu amul chance tuuti, Modou Lo loolu lay aborder. Mooy benn, day xam ni Ama am na benn tànk bu mu teg, mooy Pikine la dëkk. Ñaareel bi, c'est sûr que la les indi lawal bi, les supporters de.
Jarul tàggoo.
Waaw.
Tàggoo na ñëw.
Waaw, les.
Kër Ngéwal kay.
Waaw, kër Ngéwal, kër Buur ak kër Jackson la. Les supporters de Ama Baldé, c'est sûr que ñoo fay jiitu. Modou Lo dina peese loolu ba bu moytuwulee da koy bàyyee ak loolu, te bu ko bàyyee bés bi, d'accord ma ci.
Bëggoo Modou Lo bàyyi ko ak bés bi?
Déedéet, non, Ama warul nangu ñu bàyyi ko ak bés bi. Ñii di tëb fee, ñii di prier fee, ñii di kii, déedéet. Combat royal lay bëre. Bokkul ak combat moom Papa Sow, bokkul ak combat nangam nangam. Combat royal lay bëre. Ki muy bëreel dafa daan ay magam, war a bëree ak moom. Ki mu bëreel neex naqari di nga ko jox cër. Ki muy bëreel neex naqari dàq ko bëri, ëpp ko doole. Donc buñ ko yéen bés bi te bu mu ko yenu.
Bu ñu ko yéen bés bi te bu ñu ko yéen en ñu ñuy xel bi, xel léwél bi, man damaa xamul nag lu muy tàggoo ci léwél bi nag. Waaw, Jackson suñ borom semo bu neex bi, macha Allah. Alors mais dañu gis également Modou Lo, ñu gis ak mook Ama, mais surtout Modou Lo, nit ñi dañuy tiit ni est-ce que Modou Lo mystiquement Ama gënu ko pare, parce que dañu gis open press bi ci ndigg li, ci face to face yi, dañuy gis sentir gis ñu daal bagage yu bëri Modou Lo. Dama xamul nag bagage yi.
Man de sànq wax naa la ko. Nee naa la certes nag Yàllaa ne fépp nag, wax dëgg Yàlla. Gis naa man ay sëriñam ca Gàmbi, waaye moom day xarañ, wax dëgg Yàlla, gisatuma ko mu takk, gisatuma ko mu naan. Làmb la nag, te Yàlla moom mu ngi fépp rek, wax dëgg Yàlla. Loolu moom principe am la, te nit ku ci nekk nag principe am da nga ko koy nangul.
Waaye nee naa daal comme mu ngi Ababacar, xëj na moo naa takk nag maamu naan, ndax amuñu différence. Munoo bañ a takk bañ a naan ba nopp buñ la sàjjilee rukkal la sa galañu ndëpp nga fecc ko nag. Donc est-ce que daf ñuy lëre nii ci kaw? Wax dëgg Yàlla, ndax làmb la ci biir lépp mënuloo ko xam. Waaw, waaye daal du làmb ju nit di fooye mystique nag. Ama Baldé war a ko fooye, moom war a ko fooye. Wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que nag on est en Afrique. Te loo ne Yàlla seetaan na ko, seetaan na ko, seetaan na lu ko ëpp sax.
Mi noonu ñu ngi siy catal émission bi. Xam naa fi ñuy daaneel waxtaan bi ci wàllu appel boo xamante ni ci wàllu sécurité. Naam gi Luc Nicolaï jël na si ay engagement yu bare bare, macha Allah. Boo doon am loo doon conseiller ñaari camp yi, mais surtout staff bi, encadrement, parce que à tout moment, ñaanuma ko Yàlla, mais provocation mën na am.
Waaw, man nee naa xalaatuma supporters yi. Ñii ànd ak mbër yi laay xalaat. Li ñu leen di wax mooy que ñoom du ñu ay muus, du ñu ay gaynde, du ñu ay cheval, du ñu ay girafe, ay nit njaay lañu. Nit nag dafay def yi fi nit. Mooy dañ jëm ci bés boo xam ne ay xale dañu fay nekk, seeni doom ak seeni jarbaat. Ils doivent ñoom montrer le bon exemple, surtout ci géew bi. Ñoom ci géew bi bu ñu dalee rek dañ koy transmettre ñi ci kaw. Parce que ak lu mën a am, ku fa dekkoon ne ñu tàllal sa noonu ba mu ne ñay. Gis nga nos forces de sécurité et de défense là, barki Seydina Muhammad, duñu gëm ne que làmb ji bu échecgee sax ñoom ñoo échec.
Defet lay nekk si ñoom.
Non, waaw, parce que ñaari nit kese waruñu fi mën a nekk. Sénégal la ñun, nous sommes plus de 17 millions d'habitants. Événement bu ne am na fi. Ils n'ont qu'à se tenir à carreau. La gendarmerie est là-bas, la police sera là-bas. Ku fa déconné ñu suqi la, duma la, monote la, yóbbu la ci kaso bi te dara du xew. Ay nit fu ñu daje dañuy nekk ay nit. Loolu mooy yoon, Ouzin. Bés bu bésu fête la war a doon. Waa Pikine, mais esprit festif la ñu mës a yor. Man xam naa leen. Man si Pikine laa màggee. Pikine fecc ak waaye ak lu neex la ñu xam ak sañse lu rafet. Te waa Parcelles it noonu. Donc nañu dajee bégee feetu, match bi tas.
Match bi tas. Match bi tas. Lan ngay daane?
Ouzin, nga may ma rek, Ouzin, ma gërëm ku baax de le ministre Diène Farba Sarr.
Wax ca kaw.
Bàyyi Papi Sarr. Xam nga man buur, su may def dara dama koy def naturellement rek, sans pour autant ma wax pour viser nit ki. Damay dem ci benn jataay di wax ci moom, te la ma doon wax ci moom lu ma gëm la. Dama ni c'est l'homme le plus diplômé du Sine et du Saloum. Barke Cheikh Al Khadim, Diène Farba, li mu bind ci ouvrage bokk na sur le PSE bi. Est-ce que xam nga loolu? Bokk na ci moom Diène Farba Sarr. Dama wax ni c'est l'homme de la situation fële ca Kaolack, te pourtant moo ci gën a poli, il est le plus poli. Bis nga ko dégg ci benn wax ju ñaaw.
Il est le plus discret aussi.
Il est le plus discret et le plus discipliné. Amadou Ba li mu bëgg Kaolack du ko am mukk te ànd ak Diène Farba Sarr. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Ouzin.
Maa salaam, mi ngi noonu. Amadou Ba li mu bëgg fële ca Saloum du ko am mukk te ànd ak Diène. Waaw, suñu papa jooju ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Moom rek ko mën a may bàyyi babi Diène bu Ousmane Noël Dieng. Barke alxuraanu karim, ku Macky Sall mise ci moom ak Kaolack te du Diène ak son arsenal, mise wul ci kenn. Loolu mooy dëgg. Ah oui.
Te ku jam picc may la poj bu rendee nag.
Di nga yàpp mënta ñàkk.
Mi ngi noonu pour géew la ñu seqal ndaxtaan. Xam naa ne après lamb ñi nag dinañ la, mais dinañ fi ñëw décortiquer après lamb, di ñaan rek lépp li nga xamante ni moom ñu egg ci ak jàmm ba ñu toogaat fi di ko nettali ay diwo daan te du am benn violence. Di gërëm Mouhamed bu baax a baax, waaye di gërëm suñu tata bi Jackson nga koy wooye, waaye bëgg naa xam tur bi nag. Waaw, suñu tata.
Yaay Adja maana kookoy neex a faral.
Jackson, suñu yaay ji ñu ngi koy ziar baax ba ataaya bi macha Allah c'est bon. Bu ñu fekk tamit Mouhamed ak man mii di Ouzin xewlu naa ci bu baax a baax. Merci beaucoup, jaajëf.